Nee nañu maire ba joxoon Bassirou Diomaye Faye, le président son excellence, bale gim campagne moo digal te jox Ousmane Sonko yére yi muy sol di campagne boobu ba léegi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Le président son excellence bi muy campagne pour doon président, ab bale la yoroon, fu ne mu yor ko fa, de wëraleeg moom ci réew mi ba jor réew mi. Ousmane Sonko meeting bu mu dem, lam fa sol daanaka moom lay sol ak beneen bi, couleur bi rek lay soppi. Ay tegtal lam lu mu doon, réew mi mystique moo fiy dox. Mbokk yi, looloo tax ñu ñëw seet si borom xam-xam, waaye seet si borom Joal, seet si borom Fadiouth, seet si borom réew, borom dëkku xam-xam. Bu ma nee Joal Fadiouth, xel yi dafay dem ci Yaxya Jóob Yékini, ndax fii lañ ko sampee woon. Waaw, fii la ñu samp ko ba 15 ans laalul suuf. Benn la ci yoon, benn yoon la am ci Sénégal, te Yaxya Jóob Yékini moo ko am, fii la ko amee ci Joal Fadiouth. Ñu ñëw seet si doomu dëkk bi, waaye seet si koo xamante ni la maam yow yoroon yëpp dañ ko ko dénk. Mooy borom guy gi, di dugg di génn ci guy gi ci melokaan yu soppeeku, melokaan yu doy waar. Te tey buñ duggee ci waxtaan bi, dina def ay révélation yoo xamante ni réew mi dinañ xam ne namoon nañu ko. Ci nammeel googu laay wax, ndax dafa gëj a génn, demoon baytulaal xaram, ziar sama turandoo, waaye indaaleel Sénégal sérité nam ko baaxee doon def. Yéen a ngi ko gëjoon a gis ca ba muy wax ci élection 2024 yi, waxoon ci faluk Bassirou Diomaye Faye. Yéen a ngi ko gëjoon a gisee foofu, waaye tey Bassirou falu toog, Ousmane def Ousmane premier ministre, sëñ bi fas yéene génn defaat révélation, ndax caravane bi ñu attaqué ci caravane Ousmane Sonko bi la taxoon ñu koy attaqué la sëñ bi bëgg a wax tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Fallou Kéemaan mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan te ñu xamal ko ni namoon nañu ko lool. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. An baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faqri diini walwalad Ahmadu Muhammad Ibnu Habiballah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki àdduna bi, di leen jéggalu bu baax a baax géej a génn gi, ndax daanañ tàmmu weer wu ne daanañ ma ci am lu mat ñaar ba ñett yoon. Waaye nag bu ngeen gisee mu xaw a géej, nekkuma man kese, dama am ñu ma àndal ci sama liggéey bi ma nekk. Niñ koy waxee ci gouvernement bi, ñu ni président bi mooy président, mooy njiitu ñëpp, waaye sañu te def lu ko neex, ndax dafa am protocole. Man dama am protocole bu ngeen gisul. Looloo waraloon lëlu bi, gëj a génn gi ci internet bi, waaye teewul liggéey baa ngi doon continuer. Macha Allah, ñi ciy ñëw ñu ngi continuer di ñëw. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Daara ñi nga xam ne ñoo doon menace ci suñ boor bi, xam nga dafa bari ay gaay yoo xam ne dañuy buñ gisee tuuti génnuñ rek dañuy zibile, yaakaar ne am nañ ndam. Fekk maa ngi sant, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm de. Cheikh Modou Lamine, xanaa bu ngeen ma gisee sax di ngeen xam ne maa ngi woon ci jàmm. Waaye su may génn day am luñ may révéler, wax loo ma ko ngir ma wax ko. Moo tax saa bu ma génnee rek loxo dem gémmiñ, waaye du tee la may wax dañ koy gis. Ñooña daama génn loo nag, ñoo ma génn loo tey. Génn dafa jot, ndax réew mi dafa am fu mu toll, bakkan yi di rot, nit ñi sonn, xiif bi daj kàpp, nit ñi soxla nag ma wax. Moo tax tey dinaa wax.
Mais sëñ bi, loo mës a wax loxo dar gémmiñ, lu tax seet nga ko teg, wala ci àndandoo yi la, wala lu tax ba nit ki sax boo jàkkaarloog moom fas yéene koo ñaanal, loo ko wax du teg baat te dafay xam ni gis nga ko?
Mouhamadul Amin, seet dama ko gëj a def lool. Nit damay jàkkaarloog yow ci say mbari bët, samay peru bët jàkkaarloog say peru bët, liy daw ci sa biir deret ji may xam lim doon.
Kooku romb na seet.
Romb na lool. Man Bachira la ma amee, mooy gis-gis. Loolu la ma Yàlla dimbalee ma amee ko. Ruus naa nag wax lu dul dëgg génn ko ci sama gémmiñ, man dama ko am kersaam, te ñiy jëflanteeg man xam nañ li may wax lu mu doon. Man damay am foo xam ne bu ma fa tollee sama deret bu yëngoo ba tàng, ba ma jël yi ma war a jëfandikoo ba def ko, boobaa bu lu ma la wax da ngay jàpp ne dama bokkoon ak yow lal buñ doon tëdd, mbaa ñu bokk benn waajur, mbaa ñu bokk fuñ dëkkoon. Ndax li ngay dund, li nga weesu ba fii nga toll tey jii, dama la koy wax ba A ba Z. Lu jëm ci li ñuy woowee seet, seet lañ koy woowee, waaye man Yàllaa ma may loo xam ne romb na loolu. Man noonu laa ko mën a tuddee, parce que bi may doog a dugg ci ñaan dama daan seet.
Kon xam naa li seet mën a maye ak li mënta maye. Waaye man li ma am mayuk Yàlla la, mais du seet. Yàlla seere na ko. Du seet de, mayuk Yàlla la. Ndax damay gis ci nit loo xam ne gis ci moom doom ju war a juddu, gis ci moom ndey ju war a dëddu, gis ci moom baay bu war a dund, lépp loo xamante ni nit ki lu muy dund la. Bu ma gëstoo ay mbiram, bu ma ko gëstuloo moom, dinaa ko ci wax lu génn ay rongañam.
Mais dama faral dama dem fu ne, mais sëriñ yi may gis ñuy joxe jaaro yëpp àppaluñ ko âge. Mais sa benn jaaro laa xam ni ku amul at nangam sangam doo ko mën a takk, wala boo amul at yooyu beneen jaaro laa lay jox, wala ma proposé la leneen, waaye samay jaaro daal faw nga am nangami at.
Dafa am jaaro boobu, dafa am ci lu muy dox, muy mbiru rawxaan la. Rawxaan ku ne xam ne dafa am lu muy doxee. Moo tax jaaro boobu ay mbiram du ma ko nangoo leeral. Ëpp na 3 at wala 4 ngeen ma koy laaj. Man leen ki ko soxla te am 40 at moo may woo téléphone. Ma xool mbiru biddiwam, xool mbiru rawxaanam, xool mbiru wërsëgam, xool ab yaram. Ndax bu ko amee dina doon nit ku ci topp nit ñi di leen ci mbuugal, wala daf koy jël jëfandikoo ko ngir jaamu ci Yàlla.
Ku yarwul du ko am.
Du ma ko jox. Xanaa nga nëbbu ma sag reewande ba am ko. Waaye bu ma xamee ne yow mi yaruwoo, du ma la ko jox ngay joggat ci kaw nit ñi di jéggi. Parce que àdduna bi dara jaru fi dara, te jaaro bi alal ji dafa bari. Te bu dee nit ku beew la, boo ko ko joxee day jàpp ne fi mu ne alal ji moom nu ko neex rek la ko war a jëriñoo. Waaye ki nga xam ne nag dimbali ak njabootam moo ko tax a jóg, dimbali ay waajuram, dimbali julliti Yàlla yi, te am at yooyu ma wax, jaaro bi li muy def sax alal ji moo ci gën a néew. Nguur sax daf koy joxe. Te ñi benn benn nit yi ma ko jot a defal, bu ma leen ko joxee dinañ ne ma aha, gis naa président sàngam mu takk lu ni mel. Ñoom nag duñ ñemee wax ne moom la am du moom, waaye man damay xam li ma xam, damay xam li ma xam. Waaye jaaro la bopp, ku say mbir nar a defaru àddina, nar a defaru àllaaxira, incha allahu da nga ko am.
Mais sama genre gi nga xamante ne amaguñ 40 at, sëñ bi.
Damay am yeneen yu ma leen di jox.
Yu doy waar.
Yu yéeme lool ba yegg ca. Waaye nag dafa am foo xamante ne nit ki bu fay atam yeggul, am na maturité boo xamante ne du ko am. Waaye nag jaaro boobu tënkuwul ci loolu. Waaye dina am yoo xamante ne bu ma leen ko joxee, moo xam muy wàllu, maanaam jamono ji toll na foo xamante ni wërsëg moom ab jullit da ko war a am. Ndax ci nga mën a jaamoo Yàlla, ci nga mën a demee Màkka. Mbokk taalibe yi ma doon jëflanteel ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax ci sa internet bii lañ ma xamee. La ma leen defal sedd guñ sedd seen xol, nee nañ amul lenn luñ ma mën a fay lu dul yóbbu ma baytullaahil xaraam. Nee nañ nag yow sa wàll ngi ñëw.
Maa ngi koy xaar.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ab famille la, parce que kenn rek moo ci ñëwoon ci man, ma ñaanal ko, mu ni kii du nit, nit la.
Li nga koy dégg bëri na.
Waaw, kii du nit moom, waaye nit dong laa, duma leneen lu dul nit. Xam-xam bi la Yàlla def rek, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Yàlla def na nit sax yonent te amul 15 at. Kon Yàlla lu ko neex rek lay def, xoolul ne kii la wala kaa.
Mais fi ngay gën a déggee ni doo nit, nga baal ma ci kàddu gi, moo ci wàllu rab. Nit dem na ci fu ne nga jëflanteeg moom ci sa salle bi, mu xam ni sëriñ am na différence ba mu wax la ni doo nit, sëriñ.
Wàllu rab dama cee am regret bu metti ci ni ma ci daan doxee. Waaw, ndax li tax ma amee ko ci. Waaw Lamine, yenn saa yi nga bëgg a dimbali nit be da ngay def sax loo xam ne da nga xam ne yow lii nga def nii neexul suñu Borom tabaaraka wa taala. Am na jamono bëgg na maa génne nit ci rab bu mu àndal. Rab bi mbiru seytaane si ma àndal, kàttan si ma àndal, jéggi na dayoo Mouhamed Lamine. Yàlla dimbali na ma réussir ko nag, waaye na ma ko réussir moo ma metti lool, ndax da di rabu seytaane. Waaw, te képp koo xamante ne nee na la dinaa la teggil nangam, xamal ne am na chantage bu ko rab bi teg ngir mu def ko, mu soog a mën a bàyyi kam àndal.
Rab bi dalaa am lum la sas.
Lu bare sax ci wàllu sàngara mën naa ko wax, bien sûr. Waaw.
Nga génne ko sarax.
Waaw, yaakaar naa lim boobu matoon na 600 butéel ci 20 litres, butéelu 20 litres ba mat 600 butéel.
Nga génne ko sarax lool.
Waaye kooko demoon na foo xamante ne sëñ bi mënuma woon a def lu dul taxawu ko, ndax demoon na ba paralyser yaram bi, parce que ay tooñ yu metti tamit lañ leen teg. Moo tax nit ñi parfois dinañ nekk di fëgg dënn, di dox di kii, fekk seeni maam yi tooñoon nañ tooñ yoo xam ne dana wëlbatiku dal ci seen kaw. Wàllu rab, Mouhamed Lamine, lu doy waar la, te nit ñi ko am, rab bi dina ànd ak mbiru seytaane boo xamante ni ñoom sax duñ xam ne rab lañ amee. Yenn saa yi nga dégg nit mu naan damay stressé wu rek. Lan mooy loolu? Bu yàggut rek lañ génne moo boobu naan damay stressé wu, damay stressé wu. Ñu ci baree baree bare rab lañu àndal. Rab dina la yóbbu ci wéetaay, doo bëgg a dend ak kenn, doo bëgg a wax ak kenn. Dina la yóbbu ci jekki-jekki di mer te doo xam li ngay mer nii lu mu doon. Rab dina la yóbbu ba di lekk sa wàllu ngóora, di ko wàññi, di ko wàññi sa ngóora, nga xam ne yow mi sama ngóoraam dafay dellu ginnaaw, dafay dellu li ñuy woowee ngóora bu dellu. Ba ci wàllu paralysé loo nit, nu ne indee nañ ma ko nit te fekk rab moo ko defoon. Bu ma ko roccee ba mu génn rek, keroog kooko dootul dundati lu mel noonu ci àddunaam. Moo tax ma amoon ne ay àndandoo yoo xam ne dama leen daan neexal ngir ñu may dimbali ci wàllu googu. Àndandoo yooyu nag suñ borom dimbali na ma. Moo tax sëñ Mouhamad Lamine, sama tukki bii ma tukki, sant naa ci Yàlla.
Alhamdulilah.
Ak Cheikhul Khadim.
Li ma bëgg nag ñu tëjee ko doog a dem mooy këyit, waaye nit ñi ngi wax ku bopp bi métti nga teg ko loxo mu wér, ñi ci bitim réew ak ñi bëgg këyit, sëñ bi foofu laa bëgg a jàll doog a dem ci actualité.
Bu dee këyit moom jarul sonn. Yow mi nga xam da nga am jafe-jafeem ak foo mën a nekk ci àdduna, bu la neexee mën naa laa jox nga sangu maa nga takk de, bu dee moo dal sa xel. Waaye barki Cheikhul Khadim, li ma ciy liggéey, bu ma ko liggéeyee ci 3 fan, ci làmmiñ laa koy liggéey, ñu yëkkati saw këyit fa mu nekkoon jox la. Bu doon signé wuñ ko, ñu signé ko tout de suite jox la ko.
Yaa ko sañ a wax ci réew mi.
Téyel sa xaalis ba say këyit génn, nga soog a xool la la neex nga yëkkati ko teg ko ci sama loxo.
Sëñ bi, gars yi duñ la dóor ci loolu.
Boo dee workat, boo waxee dinaa xam. Xanaa xamoon nit dina jàkkaarloog man di ma fen, Mouhamed Lamine, mu mel dañoo toog ci sama noppi naan ma day fen, day fen, day fen, day fen, day fen, day fen. Muy wax moom li muy wax, moom mu ngi koy dégg, waaye man day fen laay dégg. Waaw, moo tax ñu waaye nag Yàlla daf ma dimbale ba yiisaa nit ñëw di ma nax, ma ànd ak moom ca nax ya. Dana ne kii ab dof la, fekk ma gën a xam ne moom mi waxul dëgg. Barki Cheikhul Khadim, parce que alal ji ko fi andi garaawut, bu ma ko joxut dama koy jox keneen, amul problème. Comme que moom ci fen la ko mën a jaaree ngir am ko, moom la jàpp ne ci la ko mën a jaaree. Pourtant bu ma waxoon dëgg sax mën na ko am. Waaye wàllu kayit moom, ku mu mën a doon ak foo mën a nekk ci àdduna, woo ma téléphone rek, wàllu kayit moom dootoo ko waxati. Kon nag xam naa ne dinaa bëri gars yi ni ma ko daan bëree, ndax ñi nekk ci biti fi mu ne moom te soxlay kayit dañoo yokk, bis bu Yàlla sàkk moom lañ may jàmbat. Waaye amul problème, bu ngeen ci ñëwee téye leen seen xaalis, ma ñaanal la ci wàllu kayit, nga teg say kayit ci say loxo, loo am te yéene ma ko nga jox ma ko.
Kenn sañ a wax ci réew mi sa bopp buy metti su ma ci tegee sama loxo mu wér.
Waaw, loolu it duma ci fayee ko xaalis, waaye nag dindi jàngoro la, te nit ñi daf ci am ñoo xam ne seeni xel dafa xaw a gàtt, loo leen waxut xamuñu ko. Def naa ko lu ëpp 10 at ak nangam wala jege na ko, yoo xam ne nit ki bu ñëwee bu ma koy moccal wàllu bopp, dama koy moccal mu dem, te bu ma tegee loxo bi rek bala maa teggi mu ne ma jërëjëf. Waaye daf ci am ñoo xamante ni dërëm bi gën a ndaw sax duñ ko yëkkati jox la ko, te loolu day defi jeexit ci sa njaboot ëllëg. Waaw, moo tax buñ ko manee sañu ma cee laaj xaalis, ndax nañ na ma ko amee moo tax. Mouhamed Lamine, kilifa gooy dégg ci wàllu tariqa ak ci ñu dul tariqa, jëflante na ma ak ñoom waxtu wu guddi sori. Moo tax secret yu bari suñ borom dogal mu am ma am ko. Moo tax nag yenn saa yi dañ lay jox yoo xam ne sañoo cee laaj xaalis, waaye nit ki war naa am xelum ne ah xaaral ma teg lii kat, parce que bu dul dara sax bu demoon ca pharmacie ba dana jënd garabu 700 francs. Waaye nag sañu ma cee laaj. Moo tax bopp buy metti képp ku ko am woo ma ak num la mën a daanele, Yàlla seere na bu ma ko moccee mu tàqali koog yow.
Boo nekkee bitim réew it, woo ma, ma wax la nga def ces gestes yi ma bëgg nga def ko, ma tari li may tari, mu bàyyi la ci saasi.
Ku amul àndandoo wala ku amul wéeruwaay, toog ci lu dëgër, doo sañ a wax li muy wax. Sëñ bi, da ngaa gëjoon ci réew mi, gëjoon a génn réew mi, pëccëxoo mu mel ni dañ naan quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Souris yooyu nag, ci jamono ji ci politiciens yi lañ dugg. Démb convoi Ousmane Sonko la ñu attaqué, coow li bari na. Nañ est-ce que sax élection yi dina mujjee am, ndax dañoo attaqué convoi, dañoo attaqué ki nga xamante moom mooy Khalifa Sall, taal siège am, jóge fa ñëw ci Ousmane Sonko, attaqué ko moo convoi.
Mouhamadou Lamine, damaa gis, waxuma damaa yaakaar de, damaa gis.
Ci réew mi.
Ci réew mi, ci élection yi, ay bakkan yu ci nar a rot. Moo tax Ousmane Sonko, premier ministre, li ma koy gën a ñaan, ñi ko wër nañ gën a am protection.
Ay mbokkam, famille, garde corps am, sympathisants yi, ñi ko wër ci wàllum politique.
Waaw, nañ gën a am protection. Ay bakkan laa gis ak deret yu bari nag.
Ci élection yi.
Ci élection yi, dama ko gis, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom nga jógee de yàggul.
Waaw, ay bakkan ak deret dama ko gis. Même oto bu doon dem ci campagne, ma gis porte bi am deret, dama ko gis, waaw.
Oto bu doon dem ci campagne, porte bi am deret.
Waaw, dama ko gis. Bi ci topp it, dama gis ay bâtiment yuy lakk. Bi ma ko gisee léegi ëpp na 4 fan jàpp 5, fekk boobu amaguma woon jot ngir wax. Far ma tàmbalee dégg yenn ñi naan ñu ngi lakk nangam, ñu ngi lakk nangam.
Ci lañ lakkee siège u Khalifa Sall.
Mais même bu dul lakk boobu, maa gis ay bâtiment yuy lakk yoo xam ne duñ xam lii lan mooy sabab bi, duñ xam lii lan mooy sabab bi. Oh Mouhamed Lamine.
Waaw.
Ba ci bitim réew, maa gis ay musiba yi suñ borom yu mu fay wàcc, ay nattu.
Ci sénégalais ya fa ne.
Bitim réew, pas sénégalais yi, mais bitim réew rek. Kon ko fa nekk, ay du yam ci ja, ay du yam ci bopp borom, noonu la ko wolof di waxee, c'est bon. Kon nit ñi nañ bàyyiwaat xel seen bopp, wut ay kaaraange ngir Yàlla. Gone yi nañ wut kaaraange, wut lu leen ubbi bañ mën a teral seen waajur yi, wut kaaraange ba kenn du leen mën a dara. Bi ci des mooy deret jooju dana tuur, parce que dama ko gis lu man ñetti yoon yu bokkul.
Du ko mën a wàññi kon sarax.
Sarax bokk na ci li ko mën a wàññi, waaye nañu wut kaaraange. Kaaraange, képp kuy dox fii ci Afrique danga ko war a am personne. Yow danga kenn ku ci nekk war nga koo am ba jàpp ne lii nga ci am, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu fekkee ne suñ borom dogalut nga mën a dem ci sëriñ ñu lay wutal kaaraange nangam, xëy na sa doole matew ko, parce que ñu bari dañuy laaj xaalis bu bari ci wàllu yu mel noonu. Te itam c'est normal, parce que man mii am naa yoo xam ne dama koy joxe nii ci gratuit, amul problème. Mais am naa yëfi mag yoo xam ne maye wut, saraxe wut, njëga ko fi bàyyi, te ku ñëw xam ne yëfi mag la. Waaye nag Ah, am naa yëfi mag de, waaw, yëfi gone de bëri lew ma ko.
Nga duggaat ci xàmb yi kon.
Waaye li nga xamante ne moo ma gën a ñor mooy ndaw ñu wut kaaraange, ndax nit ñi dañoo soxor, te ko kuy dem képp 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 la seen xol yi àttanul.
Mais dañ ni Bougane kaaraange moo tax, ñàkk kaaraange moo tax Bambey, Tambacounda mu def fa fan yam fa def nii nii nii.
Bougane moom dafa parewut mystique moom, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Am na lu ko dese.
Déedéet, amul lu ko dese, dafa parewul, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Ndax man damay nee naa la damay jàkkaarloog nit ñi nii si image yi nii, xam ci ñoom lu bare bare. Waaye man dama ko yërëm, parce que dama xam ne kii peut-être bëgg na li muy def, waaye parewut daal, daa jékki-jékki, waaw, daa jékki-jékki ñëw rek di talax talaxi, ndeysaan. Moo tax njabootam aussi yërëm naa leen.
Njabootu Bougane.
Waaw,
Ñi liggéey ak moom wala njabootu boppam.
Ba pare li nit ñi xamul, li ëpp ci li muy def defu ko ak sagoom. Duma ci xuus ba mu ëpp. Parce que waaye xam naa ci moom lool. Yàlla seere na ne bu ma ko révélé woon fii, nit ñi dañ koy yërëm waaye duñ ko yedd. Dégg nga ma? Na bàyyi xel boppam. Gars yi dañ ko gën a pare. Barki Cheikhul Xadim, bu leen songee dana daanu, buñ ko songee mu daanu.
Moom Bougane.
Na continuer nag ñu xool. Waxuma ko ngir far de, en tant que damaa far ak Ousmane Sonko yooyu de. Dama ko wax ngir jëmmi Yàlla, ndax ab jullit la te ñoo bokk pas-pas muy Cheikhul Xadim, mënuñ koo séddoo. Na bàyyi xel boppam. Ba pare bu demee ba pare nag, bu ñëwee nag mën naa def lu ko neex, waaye borom baatum neen du xëcc, du xeex ak boroomu caq. Boroomu caq la ñu wax ne du xeex ak borom baatu neen. Gars yi dañ ko gën a pare 100 000 yoon. Maanaam du combat boo bëggee dégg dëgg. Moom nag ku baax la, li muy def ndeysaan yéene na ci nangam peut-être, waaye wallaahi alxasim fekkewut sax fu ñuy paree, te ci kanam di ngeen ko xam.
Mais ci nopp laa bëggoon ñu tàggoo ko.
Waaw, wàllu nopp diggante yi mooy mu neex, defaru, am jàmm ak sutura. Nopp dafa am ay yoon. Ki nga xam ne dafay bëggante, ak ki nga xam ne dafa nekk ci entreprise di liggéey, ak ki nga xam ne dañoo jël alalam mu bëgg koo delloosi. Loolu yëpp mën nañ ko woowee ay nopp, parce que wëlbati xelu nit la. Bu ca nekk ak la muy laaj. Bu dee boolewaat diggante ñaari nit, Mouhamad Lamine, bu dee 100 nit ñoo ñëwandoo, mën naa leen koo defal ñoom ñëpp ci 3 guddi, ku ca nekk dem sa yoon.
Te ku nekk la nga bëggoon da nga ko am.
Ku nekk la nga doon wut ci nopp da nga koy am, parce que man nopp du ma jékki-jékki rek teg fii 10 fas ne la am fas yaa ngi nii, déedéet, parce que liy jàpp Sàmba jàppul Demba, liy jàpp Demba jàppul Paate. Nit ku nekk ak biddiwam ak rawxaanam. Moo tax wàllu nopp bis boo xamante ni si ne dama koy def, damay xool li ngay nopp lu lum doon, ndax sa wujj bu la sonal la, ndax sa boroom kër bu nanguwut a jël alalam di ko bokk ak yow te di ko bokk ak Sàmba booy yi ci mbedd mi la, ndax sa jabar ju la nanguwut a déggal la, ndax bu ko defee bu ma paree ci ndax yooyu nag jëm ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, bu ma ci dugalee sama loxo, bu ma roccee, bu soobee Yàlla day mel ne mburoog soow. Waaw, nopp moom ci diggante yu gàtt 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 laa koy def, te bu ma ko defee da ngay gis njariñ. Bu ma mënoon a sañoon naan da nga koy gis, da nga koy gis.
Ba sañoon wax force.
Yaa ko wax, man baat boobu dama ko war, daa xaw a diis ci man, waaye bu ma ko sañoon dama koy wax. Barki Cheikhul Khadim, ab diggante du ma ci dugal sama loxo ba génn ci, te diggante boobu ma melu ne mburoog soow, boole naan ba boole tuur, diggante bu mu mën a doon. Même bu fekkee ki nga xam ne da nga koy bëgg te soxna tax laa jug, bu dee soxna ala tax a jug, ci kàttanu suñ borom dinaa def. Bu fekkoon da ngeen a amug réeroo ba nangu leen a wax, ma def moom ci boppam mu ñëw ci yow sukk ci ay tànk, ci say tànk di jooy ngir jéggalu la. Waaye nag na fekk lu baax tax koo jóg. Bu fekkee sa soxna su la déggalul nag dem di ami wuti ay xarit ak nangam sàngam, kooku moom dama koy régler fi nga ma woowee, dama naan la may ma tuuti ma dugg ci biir te génn.
Waaw, mbiri maam yi nga yor te mbiri maam yi léegi léegi la, jooni jooni.
Léegi maanaam ñaan bu njëkkoon léegi la ko gone yi dugg rek, ku nekk ku jóge fële sol sa bolok ñëw di kii rek. Moo tax man yére yi sax duma ko bëgg di sol, parce que kàcckat yëpp moom la ñuy sol, dama Yàlla jéggal. Moo tax damay bëgg bu ngeen kii rek, waaye it da ngeen maa fekkee nii rek, Yàlla seere na nii ngeen ma fekkee ma ñëwee nii, waaye bu ngeen nu ngeen ma daan fekkee noonu laay kii, parce que léegi lii amatul valeur.
Wallaay ñoo ci daan jàpp sax.
Waaw, lii amatul valeur, parce que ku la dàq kàcc moo la ko dàqale, moo la ko dàqale. Parce que moo tax léegi na ma Yàlla jéggal, waaye daal wàllu noob li ma ci tënk rek doy na ci sëkk.
Kon looy tàggatoo?
Sant Yàlla bu baax, sant ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon teewlu, di sant mbokk yi nga àndal, di leen ñaanal bu baax a baax suñ borom defal leen tawféex te yokk leen teraanga, te wax tamit ndaw ñi nañ jug ci seen bopp. Dëkk bi fi mu nekk nii daa jaxasoo de, te ci ab defar lañ nekk, ab defar mënta neex, kon kanam la jëm. Dëkk bi daa jaxasoo te kanam la jëm, dana neexi nag, waaye.
Waaye ca kanam lay doon. Kon nañ jug ci suñ bopp, gën a wut lu ñuy ubbil ci wàllu wërsëg. Te ku ci ñëw ci man, bu dee da ngay ñaanlu ngir Yàlla, ma ñaanal la ngir Yàlla. Bu dee da ngaa bëgg ma liggéeyal la ci li ma yor ci samay mbir, ma liggéeyal la ci samay mbir, waaye nag mayewul, saraxewul. Bu dee da ngaa bëgg nag ma yëkkati sama alal jox la, ma yëkkati sama alal jox la te Yàlla tax. Waaye nag bu dee kaadaru liggéey moom kaadaru liggéey la, bu dee ndimbal ndimbal la. Kon nañ xam loolu, ràññee ko. Yoruma yëfi gone. Mouhamadou Lamine, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ko neexoon sax ni duma gone kenn, ndax yoruma yëfi kenn, yëfi maam yi la yor, ndax maam yee ko gis, wóolu ko, xam ko, xam ni dana doon njariñal ku ne, ñu jox ko la ñu yoroon ñoom maam yi, ànd ak wóolute, waaye ñaanal ko ba mbir yi barkeel. Tey ni ngeen gisee guy gi ni mu ragloo, barab bi ni mu ragloo, noonu la mbir yi mel. Loo ca def da nga koy gis jooni jooni lay doon ak Serigne Fallou Kéemaan. Jaajëfal ko bu baax a baax a baax, jaajëfal soppey, xarit ak am na jàmm ak ñi ko namoon ñëpp doon ko xaar ci Allô Sénégal. Jox leen dig daje ëllëg ci seen émission rek. Jërë ngeen jëf.